Imam Ndao kese, waaye ci procès boobule amoon na yeneen i ndaw yu ñu jotoon teg loxo, ñenn ñi ñu tëj leen lu ëpp 2 at, pare seetal leen ne leen defoo leen dara, ñu dellu ci seen ay mbokk, fekk lu bari ñàkk, peut-être tardel nañu leen ci bari, waaye amul benn ndàmpaay bu leen ci topp.
Waajalu ñu xat yi benn ndàmpaay te dañu leen toppi woon ay kàcc loo xam dara du ci dëgg. Ndax xam nga kàcc mooy ñu ne nit ki li Fatou Abdou wax sànq, moom lañ leen tuumaal lépp ba ci cëppaandaw ji ñu ni na tëdd benn weer, waaye li ñu ni woon moom lañ koy toppee, duñu ko toppee nit mu tëdd benn weer. Léegi nag at yi weesu woon yëpp ñu ñaar, ñenn ñi seen famille tas, yenn ñi ay coow yu am ci seen ginnaaw, pënd boo xamante ni bi dafa mel ni ñii dafa am lu ñu doon nëbbu teg procès imam Alioune Ndao bi ba loola jàll. Mais comme lu yëpp passé na ba jamono ji tembe, lu ñaw baaxul. Paa bi ay téeméeri téeméeri nit la jàngal alxuraan, ponkalum daara la yow. Maa ngi koy wax sànq ni bu dul woon li ñu ko tuumaal, mun naa nekk fa mu nekk liggéeyal yàlla te kenn du ko xam. Tey siiwal nañu ko ci tooñ, mazluuman, dañu ko tooñ. Bu ñu ko tooñu woon, li ñu ko tuumaal, muy man muy keneen ku ñu ko tuumaal, bu ñu la jàppee tamadu la ëppi buum. Léegi bu ñu ko bàyyee nag, léegi li ñu koy wooluwaat nii, mayaat ko beneen tur. Bu ñu fàtte ni imam Alioune Ndao kilifa la, dafa am ay doom, dafa am ay njaboot, dafa am ñu muy yar, ñu respecté, muy seen sëriñ. Imam la ci jàkka. Maintenant ñu ngi déshabillé imam bi, sëriñu daara bi, kilifa gi. Et puis âge am waratu leen a permettre ñu koy def ci façon bii. Mbubb boo ko nattee sa bopp jékkul ba ko solo ko ne xat yi amul kenn ci ñun ci aada bi ñu yare fii ci Sénégal ku mën a supporter sa waajur toll ci âge bi imam Alioune Ndao toll, ñu koy pamte pamte, muy taxaw ci kanamu ñi mu mat pàpp fuuf te teguñu kanamam lu leer. Tuuma day leer. Waxuñu ku ñu tuumaal dëgg yoonu dal sa kanam, mais bu fekkee jàpp nañu ko, ñu dem ba yoon àtte ko, ñu toppi wuñu ko, li ñu waxoon dara amu ci, nañ ko may jàmm. Wax dëgg yàlla, yoon dafay leer, comme leerul nañ ko bàyyi mu dund ci jàmm. Bu fekkee nag dafa am leneen, parce que moom fan yii passé def na benn discours bu am solo ni gars yi xeex bu bon bi ñuy xeex, te moom am na ci ay preuve. Imam bu xëy sax ñu tuumaal la góor jigéen, wala imam bu xëy sax ñu tuumaal la ni la leneen nga, moom la bett, ndax man tuumaal lañu ma terroriste. Te fan yii ñu ngi ci yenn pexe yoo xamante ni bii am na lu bari lu ma yëg ni am na lu ñuy nas ci yàq ay deru imam ak di defloo ay góor jigéen naka su dul noonu ci jàkka yi, ak di defloo ay imam naka su dul noonu, uniquement fexe ba fay ay nit yu soi-disant imam def naka su dul noonu pour gàkkal deru l'islam. Def na sortie bu mel noonu. Ku am ay source la. Donc dànkaafu na, xam na li ñu koy fexeel, xam na itam lu ci dëgg ak lu ci lu dëgg. Du n'importe qui, du ngaaka de, mais bundu xatal gi nañ ko dakkal, parce que borom njaboot la te mag la.
Mansour, ñu wax nag ci juróomi syndicat yi ëmb ay jàngalekat yi xaatim protocole d'accord bi aljuma ji ñu weesu ngir ñu dakkal crise bi am ci njàng beeg njàngale mi. Ñoom ñu ngi rafetlu li ni mel, ñu dippee ko sax ab avancée historique. Mu ñeel kon ñu saytuwaat seen ay primes scolaires, jëmale ko ci instituteurs yi contractuels yi, mu jógee ci 25 000 francs jàll ci 80 000 francs, ak itam défiscalisation indemnité de logement yi. Juróomi syndicat yooyu le jël dogal kon ni ñoom dañuy dakkal seen grève. Ñu ond ci ak Nonko Bagayoko.
Déggoo bi am samedi bi weesu ci diggante nguur gi ak yenn syndicat wu jàngalekat yi, lu ama am solo la ci mbooleem jàngalekat yi ak collège électoraux yi ci wàllum koppar. Juróomi syndicat yu G7 yi ne déggoo bu ni mel mësuta am.
Signature bi lu tolloog 30 at mosu fee am. Ñu jëlee prime bi nga xam ne dañ ko daan jox jàngalekat yi nekk ci daara yu suufe yi, toll woon ci 5000, yóbbu nañ ko ci ba 10,006. Indemnité d'enseignement 50 poñ la woon, yóbbul nañ ñu ko ba ci 60 poñ. Indemnité recherche documentaire, xeex nañu ba ñu yëkkati ko tolloog 114. Dëkkuwaay dafa seer, lañ ci daan dindi ci impôt nañ ko ci bàyyi. Loolee aussi xeex nañu ba am ko.
Ci seen janook taskatu xibaar yi, juróomi syndicat yu G7 yi nga xam ne ñoo xaatim déggoo bi seen diggante nguur gi ne taxawal nañu comité de suivi ngir fexe ba li ñu xaatim ci accord yi ñu jëmmal ko.
Dañuy continuer négocier ci question yu des yi. Comité de suivi boobu, même la présidence sera représentée ak le Haut Conseil du dialogue social pour sécuriser li nga xam ne mooy accord bi. Waxtaan dès le 3 avec le ministère de l'Éducation nationale ci yi nga xam ne mooy question yu des yu ko concerné. Le 4 jàpp nañu avec le ministère de la Fonction publique.
Juróomi syndicat yu G7 yi, ginnaaw bi ñu rafetloo effort yu gouvernement bi def, ne lu mooy xaatim protocole bi le, gouvernement bi taxaw na tem ngir wéyal waxtaan yi ci yeneeni poñ yoo xam ne dëppoo amagu ci.
Yooyu les syndicats waxtaan nañu itam ci ñu sëggaat ci calendrier bu examen yi. Sàkkuteef la bu gouvernement scolaire yi. La ñu xamle moo di ubbeeku nañ ngir ñu sekkub ay waxtaan ci wàll wi, waaye gouvernement bi ñoom ñoo mën a jël dogal bu mujj bi. Ñu ond ceeg kile di Alcantara Sarr, di secrétaire général bu SIENS.
Horaire bi, ñu fàttali ne sunu réew dafa am ay jafe-jafe depuis quelques années. Mu def sax 750 heures ndax perturbations diverses yi. Moom moo tax élèves yi taxaw mettre en place les conditions pour ñu mën a dem ci seen examen. Ñi am examen ñu def ko, ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ci classe d'examen ñu def seen évaluation. Ñun dégg nañ ko en tant que syndicat, nguur gi dégg na ko, techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci ministère de l'Éducation nationale, gouvernement bi de manière générale. Bu ñu fàttalikoo ba ñu dundee Covid bi, am na technicité bu ñu wane, am na ay ruptures yu ñu opéré, réorganiser, alléger curriculum bi, réorganiser temps scolaire bi pour mën a, disons, poursuivre jeexal année bi. De la même manière aussi, ren am nañ yaakaar ne ministère bi ñoom lu ñu wax mooy déjà commencé nañu xalaat.
Syndicat jàngalekat yi bootu ci ginnaaw G20, ñoom ëllëg la ñuy commencé seen juróomeelu plan d'action, toftal ci ab grève mercredi ak jeudi. Ñoom nag ñu ngi rafetlu effort yi groupe Sénégal def, waaye ñu ngi sàkku itam ci jàngalekat yi ñu booloo nekk benn bu ñu bëggee seen ay revendication ñu saafara ko. Ñu ànd ci Tidiane Diallo.
Ginnaaw buñ leen écarté ci négociation yi diggante G7 ak gouvernement bi, waa G20 tàmbali nañu tey seen cinquième plan d'action.
Cinquième plan d'action bi, suñu juróomeel, yónnee nañ ko le mardi premier. Dañuy def débrayage à 9 heures, am ay assemblée générale, alors que le G20 est là, incontournable. G20, ku ne xam ne mënuñoo def dara ci Sénégal ci njàngale fi mu te waxu waa G20. Bu ñu waxut ak ñun ca kawit, ñuy wax ak ñun ci suuf.
Nee nañu grève bi dañ koy wéyal en attendant ñu consulter seen base bi.
Mais bu ñu leen wooyee pour ñu daje waxtaan, ah, dañ ñu naan dégg na leen, buñ delloo dañu waxtaan. Te ñun, comme niñ ko waxee rek, dañu foog ne njàngale mi benn la, syndicat yi aussi ñoo war a ànd.
Ñu ngi woo syndicat d'enseignants yi nañu booloo ngir jàmbaaloo ak gouvernement bi.
Mu ngoog kon mooy muy lu ñu mën a dippee issue heureuse ci crise bi ñeel njàng meeg njàngale mi. Mansour, am ñenn ñoo xamante ne nangu nañu ni dañuy dakkal grève bi, waaye ñu gis ni ñeneen itam ñu ngi tàmbali beneen grève ëllëg.
Gis nga jàngalekat yi, sérieusement, canal de pensée yi si di nit di xalaatee pour di ko décortiquer benn situation, di ci toj, spécialiste yi di ci wax, chercheurs yi di ci wax, yépp a jeex, vide.
Ci jàngale.
Ku yow baleen rek ñoom. Am na ñenn ñoo xam signé nañu, ñi am na ñoo xam nee nañu ñoo lànk duñu signé. Am na lu ñu ndamm, mais kuy négocier ba ñu ëgsi fii, xale yi tardé lu mat 10 semaines, ñu génne 100 milliards, mais téye ci te naan maa ngi wut leneen. C'est-à-dire am na leneen ñu namm loo xam ne ñoom li ñu namm, ñoom dong ñoo ko mën a décortiquer. Amatul jàngat wala xalaat, parce que ñun bu ñu def ay journal commenté, da ngay woo benn jàngalekat, woo beneen jàngalekat, woo benn spécial, dajale seen xalaat, ñëw dajale ko. Boo ñëwee mën a dajale loolu sax, wax lu nit ñi mën a dégg. Mais tey ñëpp a maar, ñëpp a sonn. Ñii nee nañu signé nañu, ñii nee nañu signé wuñ, ñi signé nee nañu amuñu représentativité. Ci ñi bañ a signé itam, ban représentativité ça alors? Donc ñoom ñoo am doole di manipuler, te ku mu ci doon, ñi ëpp ci ñoom, ku ne am nga sa école privée. Bëgguñu yëf yi dox. Ku ne nag fa nga ngoy ba bëggoo yëf yi dox, mu kenn mënutu ci xalaat. Même ñoom jàngalekat yi, même ñoom xat yi, boo leen jëlee, boo jëlee ki ma yàpp sama mbokk la, El Hadj Malick Youm, boo ko jëlee teg ko, jël beneen jàngalekat teg ko, nga jël la mu waxoon daaw ak li mu wax ren, kiif kiif, c'est-à-dire bougé wul, dafa am lu ñu namm.
Alors Fatou Abdou, beneen combat bi ndax du nekk ci quantum horaire bi, li raw élèves yi bari lool. Ñu fixé woon ay date ngir examen yi ak composition yi, waaye ku ne xam na ni jànguñu pratiquement.
Jànguñu, defuñu évaluation. Mansour mi ngi wax 10 semaines, mais tey la 11e semaine bi. CUSEMS ak SAEMS ñoom ñooy syndicat bi ëpp doole, même si ñu ngi ci G7, parce que nag au début grève bi, boo mësaan dégg, da ngay dégg ñun la CUSEMS ak SAEMS ñooy ñaari syndicat centrale syndicale yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës ci grève bi. Cinq yi bàyyi nañu, dellu nañu ci classe yi tey, mais ñoom li ñu wax moom mooy dañuy consulter seen base. Mën nañ leen ko nangul parce que ay ndaw lañu yoo xamante ne dañu représenter une communauté bu nekk derrière et que.